يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Maam Duudu moom lu ma doon ñaan ne dafa bëgg bu ñu paree ma mbay ko lu mbooloo mi takk tokk, ku bëgg a joxe loxo rek joxe loxo. Loolu la ma doon ñaan, amul benn problème. Gis nga, man dama fee ñëw pour yéen, tànk doyulu leen duma bàyyi. Bu fi sama bakkan doon des te seen soxla di faju, wallahi tallahi sama bakkan na fi des te seen soxla faju. Waaw, dëgg la, dëgg la, jërëjëf. Yàlla yónni malaaka yi ñu dem di yeewi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax malakul mawti moom la Yàlla naan seetal ndax kenn des na fi. Mu ni ko kenn desu fi. Mu ni ko vérifier, mu ni ko ñépp jeex nañu. Xaacul mu xaacu moom malakul mawti. Ni ko Yàlla ni ko waxoon naa ñetti kullu, bul ko fàtte. Kullu nafsin dhaiqatul mawt, kullu man alayha fan, wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram, kullu shay'in halik illa wajha. Mu ni ko vérifié naa, kenn desul. Yàlla ni ko am na ko fi des. Mu ni ko man kese maa fi des. Mu ni ko waxoon naa ni kenn du fi des, man rekk a fi des. Yàlla ni ko wen malakul mawti ni ko nu may def? Mu ni ko yow maa lay rey. Gaskatu teen bu ne teen a koy rey, luggkatu jaan bu ne jaan a koy mujje. Yàlla ni ko yaa malakul mawt, mu ni labbayk, mu ni ko mut deewal, mu ni kandank faatu. Yàlla ni malakul mawti am na ñu ko mën a échappé, waaye moom kenn mënu ko échappé. Comme sa waay vérifié woon na, na xoolal boppam ndax kenn des na wala kenn desul. Daal di xaacu rek dox moom Yàlla bu yoree ay tànk ci nattale. Waaxu waaxu mu dëgër li ma nil mulkul yawm. Ana ñu doon woote déggal Yàlla, foofu lay jëkke. Ana borom nguur yi. Li ma nil mulkul yawma, ala ni sendaw dara du yëngu. Mu wëlbati ko dem ca gannaaw, dox ndeyjoor ak càmmoñ, taxaw ci digg bi, gëdd bés ni li ma nil mulkul yawma, dara du yëngu. Xadara ba mooy yëngu naan ko lillahi alwahid alqahar, al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Ayyatuha al idaam albaaliya, yéen yax yu fënax yi, der yu ràpp yi ci suuf su fënax si, jóg leen, seen borom jox na leen digal. Ñu naan pullat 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 pullat. Yàlla dekkal Mikail, Jibril, Azrafil, Azrail, dem leen dekkalal ma sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Bi aadama idrisin wa huudin wa yunusin.
Bi aadama idrisin wa huudin wa yunusin wa luutin.
wa Yunusin wa yunusin.
Wa yunusin.
Wa luutin.
Wa luutin.
Thumma xaawil li xullati.
Thumma xaawil li qullati.
Wa Daawuda yaqubin.
Wa Daawuda yaqubin.
Suleymaana yusufin.
Suleymaana yusufin.
Wa isxaaqa ismaila.
Wa isxaaqa ismaila ilyaasa junnati.
Wa Muusa wa haarun.
Wa Muusa wa haarun.
Wa ayuba Wa dil kifli.
wa ayuba wal yasaa. Wa dil كفل يحيى ثم عيسى الوسيلة.
Summa Isa alwasilati.
ثم عيسى الوسيلة.
Kada Zakariya.
كذا زكريا شعيب وصالح تقينا ردى الدارين من كل وحلة.
ومن آل بيت
ومن آل بيت المصطفى جمع شملنا بأصحابه كشف شداد المهيبة بأقمار بدر يا إلهي وسيدي وبالملأ الأعلى اكشفا كل أمتي.
يا حي يا قيوم.
يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية.
Ca saasa rek mu dekkal Rasulullahi. Ñu ànd ñoom ñëpp dem di ko dekkali ji. Bañ koy dekkal, ñi ngi ñëw tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy nelaw. Yonent bi daram changé wu. Xanaa xamoon ni ci barke yonent bi am na nitu Yàlla yoo xam ni ba ñu faatoo ba léegi lañ leen sànge woon, boo demoon ca seen bàmmeel ya, boo ko ubbee da ngay fekk mu mel ni tey lañ leen di soog a sàng. Soxna Umu Xayri Sàll bo ca la bokk, yaayu sëñ Moustapha. Sama bàyyi nee na ma, samaam nee na ba ñu demee di ko defariwaat, dañoo demee ba ñu ko ubbee di defar kii, dafa mel na tey lañ koy soog a defaraat, tey lañ koy soog a denc. C'est que xam nga lu ma metti, man taamu ma léegi di waxtaan di toog, dimbali ma rek déwén ñu dem stade, damay dox, dama bëgg di dox ci biir nit ñi, dama bëgg a gàmm. Waaw, dama bëgg a gàmm, dama bëgg déwén nga sarax ma rek, ñu wutal ma yoon rek may dem ak a ñëw. Ñu ñëw fekk Rasulullahi tëdd, ñu di ko yee naan ko: qum yaa xayral bariya, qum yaa shafia al wara, qum yaa nabiya rahma. Ka ko jëkk a def mooy Jibril, parce que dañ ko ni yaa taqoo woon ak moom, mu wax bay bëgg a dee, dara yënguwul. Ñu teg ko Mikail, dara yënguwul. Azrafil lóor ko ko rek, mu daan ni bëreet jóg ni: ummati, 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 ana sama xeet. Sama maam Seydi Xaaji Malik nee na bu yonent bi dekkee ba mu ni bëreet jóg, Alaaji Malik nee na li may liggéey man Maodo, ku defa ni dugg aljanna rek la, da ngay nax sa bopp. Ñu ne ko: Maodo, lu tax ngay liggéey? Mu ni bu ëllëgee, bu yowmal xiyaama, fa dekki jafe. Nee na fa dekki jafe, man Maodo, nee na waxuma fa dekki jafe laay dekkee. Mu ñu ni ko fo fan? Mu ni déedéet, fa yonent bi jóge, fañ ko jëlee ba yëkkati ko. Mu ni ñenn rek a may jëkk a jóg. Muy ko ñu ni ko ñan? Mu ni saxaaba yi. Bu ñeenti saxaaba yi jógee, kenn dootu leen, kenn dootuma jëkk a jóg. Man Maodo maanaam bërët. Mu ni Cheikh, yaay sama sëriñ ci tariqa bi, waaye royuma la, Rasulullahi laay roy. Yonent boobu ngeen am seen maam Seydil Xaaji Malick di ko roy, te dëgg la, yéen ñëpp Seydi Xaaji Malick ay seen maam. Alxaaji Malick jurul ku sant si kese, ku Yàlla ñor rek Seydi Xaaji Malick la jur. Kon yéen da ngeen am responsabilité bu rëy rëy rëy, yéen ñi nga xam ni tabaarakallahu yéen a ngi nekk fii tey roy ci Seydi Xaaji Malick. Mooy lii maam Duudu doon wax, mooy lii ñu leen doon wax. Kan ngeen di roy? Mooy ki Seydil Xaaji Malick tegoon bët, teg ko léppam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci barkeem yonent yépp lu ñu am ci barke Muhammad la leen ko Yàlla joxe. Seydi Xaaj Malick wax na ko ca maam Aadama, xawma bihi.
Bihi taaba ilahu ala abina.
Bihi dunnuuni.
Bihi dhunnuuni zaayala batna nuuni.
Bihi.
Bihi bishrun wa ihyaa'un li Isa.
Bihi.
Bihi qaala al-ali ya naaru kuuni.
Bihi.
Bihi Yaquba murtaddun bashirun. Bihi Muusa basiran.
murtaddun Ok.
Aka naqaree wayal kii.
La ilaha. Bihi Muusa yunajja.
Muusa.
Bihi Muusa yunajja min quruni. Bihi haadha dhabihu fidaa dhabhin. Bihi dhul jubbi yanju min shutuni. Bihi dhul fulki ghiida al-maa'u anhum. Bihi Luutun yunajja min shujuni. Bihi zul mulki mulika ma tamanna. Bihi nilna fa nashkura kulla diini. Da'i itnaaba qul kullal baraaya. Ana ku bëgg Seydil Haaji Malik. Unilu ma unilu bil mubini.
Bihi, ci barke Muhammad. Taaba la jéggale al ilaahu Yàlla ala abina ci sunu baay maam Aadama. Te mooy keroog ba mu lakk, ba mu lekkee garab ga ca biir aljana. Ba ko Yàlla wàccee, daf doon jooy jooy yu metti, moom maam Aadama. Yàlla yónni Seydina Jibril ni ko: "Laajal ma Aadama, jooy yi metti na di. Lu muy jooy? Laajal ma ko ndax jooy yi génne bi ma ko génne aljanna lay jooy, walla moy gi mu moy sama ndigal moom lay jooy." Mu am kersa. Bihi taabal ilaahu ala abina. Lu mu ca teg? Bihi, ci barke Muhammad, dun nooni boroom jën ba, zaaya la la dindee bat na nooni la nekkoon ci biir jën ba. Bihi.
Bishrun wa ihyaun li Isa.
Bihi, ci barke Muhammad, bishrun ak mbég, wa ihyaun ak dundal li Isa ñel yonte Yàlla Isa.
Bihi qaala al Ali ya naaru kuuni.
Bihi, ci barke Muhammad, xaala la waxe al Ali aji kawe ja te mooy Yàlla ni ko: yaa naaru, yow safara, kuuni nekkal bardan nga sedd guy, wa salaaman ak jàmm, bu ko waxuloon musibam ala Ibrahima. Lu mu ci teg?
Bihi Yaquba murtaddun.
Bihi, ci barke Muhammad, Yaquba Yaqub murtaddan la mujje basiran di aji gis. Lu mu ci teg?
Bihi Luutun yunajja min shutun.
Bihi, ci barke Muhammad, luutun luut yu najjaa la mucce, la musale, la ko Yàlla musale min
Min quruni.
Ca saay-saay sa, te mooy yooyu nga xam ni kenn du ko tudd léegi.
Ay.
Ah, boroom ñaari tur yi.
Pëtt law.
Lu mu ci teg?
Bihi zul mulki.
Mulika ma.
Tamanna. Bihi ninna fa nashkura kulla diini.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Jëlaw.
Xam naa ni sama baay daan na wax ni wayu jàmbur ku ca yeewu te yóbbu, soo moytul ay nelaw la cay fekk. Xoolal li gën a yéeme mooy jaar yooyu nga xam ni moom la Seydil Xaaji Malik di jëkke ay naan bihi. Mu mel ni tabaarakallaahu waxtu wi li ñu ci mayoon mi ngi jot. Saal bi tàng na, doyaluñu, waaye yërëm nañu leen. Am na ñoo xam ni taxawaay bi metti na ci ñoom, toogaay bi metti na. Bu ko defee rekk ñu tënk ko lépp li ci des ba déwén. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekki déwén, ñu wut fu yaatoo yaatoo yaatu, muy féex di sedd, ngeen di am tabaski Màkka. Waaye du ngeen ma laaj luy tabaski Màkka, am waxtaan wu neex, Ak ñaan yu neex. Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel na la daloon sama góor ga moo ma dal. Sa mbaab Cheikh xalifa bi dafa ñëw Tiwaawan atam gàmmu. Ndeke at mooma atum épidémie ci soj la, soj. Fekk moom bi muy ñëw dafa jël ci soj mi. Mu jaaxal ko su demee nan lay mën a gàmmu gàmmoom nekk ca waxtaan wa te mi ngi soj. Mu agsi rek, jërëjëf, mu ñëw jaaxle lool, waaye ku ko nuyu rek sëriñ bi si rek saqat. Mu dem ca jàkka ji, sam papa nuyu ko, Tijaani saqat. Mu ni patt rek, bàyyi ba war a jël kàddu gi rek ni assalaamu aleykum rek, saqat dikkal ko. Mu daal di saqat rek, daal ni tabaarkalla, ñépp a soj ma soj, ñépp a soj ñu soj. Waaye xam naa ni sax soju leen, waaye man moom maa ngi bëgg a dee. Li may wax xaw ma ci dara. Bi ma duggee, bi may dugg Espagne yépp, Yàlla daf ma nattu, ma indaale fi grippe bu metti, soj bu metti. Loolu moo tax, waaye dañuy tëj suñu kàddu ci di leen fàttali li nga xam ni sam papa daawuñu ko lebal, ndax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ko daan wax ni ko: doom, lu waxtaan wi gàtt gàtt, sama juróom yi bu mu manqué. Ni ko suñu diine, suñu tariqa, suñu daayira, suñu métier, suñu yoonu ti yóbbu. Def nii loxoom yu tedd yi moom sëñ Babacar, ni xaw ma ci dara de, waaye ku ci dogu, ku ci sax ba ëllëg, dogu naa man Babacar ni da nga gis Malick. Te ku ma ni da nga gis Malick war nga koo gëm, ku ma ni doo gis Malick war ngaa jàq, ndax ka nga wóolu, ka mu wóolu mooma taman la Malick wóolu. Te ku ma ni da nga gis Malick, dana woon Malikul muluk, te mooy Yàlla, te gis Yàlla moo dàq aljanna, ndax lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Def nii loxoom yu tedd ya. Kon gaañi, waxoon naa leen ko fii, maa ngi leen koy waxaat. Fi ma jaar yépp maa ngi ko fay wax. Maa ngi massawu suñu mbokki France, rawatina waa Paris yi nga xam ni ku ne dégg nga musiba ma fa am démb, ba 128 morts génn àdduna ci ay attentat, ñeenti nit yoo xam ni ñoo armé wu dugg ci ay barab, yor seen fital mel na kuy fo, rey ba doyal, ba seeni bal jeex, fekk ñi ngi tan takkoon ay ceinture explosif, daldi taal seen bopp, yam fa ñoom itam. Dem ca stade ba nga xam ni fa la président bi nekkoon, mu def ko fa. Ay nag du yem ci boppu borom. Dëkk kenn du ko yéene musiba, surtout àdduna boo xam ni dëkk boo dem fekk fa ay sénégalais ak ay jullit. Kon sama papa daf daan wax radiyallahu anhu ni boo amee sa ëmb ci gaal, bul ñaanal ëmb bi mucc, da ngay ñaanal gaal gi mucc. Su gaal gi muccee, sa ëmb mucc. Kon ñi ngi massaw waa Paris, di ñaan Yàlla lu mel noonu Yàlla bu mu fa amati, te Yàlla bu mu am ci fenn ci àdduna bi. Àdduna bi Yàlla na fi Yàlla def xéewal. Fii ngeen nekk, seen diine na ngeen ko bàyyi xel te fonk ko, bàyyi xel seen diine. Damay wax ni Sénégal sore na. Tanaamu aynaaka wa aynullahi lam tanami. Nit mën nga sore sa bëtu sëriñ, mën nga sore sa bëtu baay, mën nga sore sa bëtu yaay, waaye bëtu Yàlla kenn mënu koo sore. Te fii nag, Yàlla ji ngeen fii wut si, Yàlla jooju moo fi nekk.
Te laa taaxuduhu sinnatun wala nawm, gëmul nelawul. Nit ku ci nekk sant Yàlla. Wax naa ko fële, dama ni tekk, ma ni gaañi dama leen di laaj ndax man xam ngeen nan la ñuy sant Yàlla. Ma laaj ko, kenn tontu ma. Xam nga lu ñu may wax? Kii naan dañu naan dañuy julli, kii naan dañuy woor, kii naan dañu naan alhamdulilah. Tuuti ma xam wallahi. Waaye nag du façon bi ko Saam doon waxee. Léegi kenn ñemetu la wax benn baat, ndax Sénégal façon yooyu yàq nañ ko. Ni ngay sant Yàlla dafa doy sëkk nga yëg ni Yàllaa la moom, soxla na la walla soxla na ci yow, nga jël la mu soxla nga defal ko. Xam nga julli yi ñuy julli, boo ko defee du yokk Yàlla, bàyyi ko du wàññi Yàlla dara. Yàlla li mu ci soxla mooy yëg ni moo soxla julli gi, nga defal ko ko rek. Yëg-yëg googu rek la Yàlla soxla. Te sama baay daan wax ni ndegam Yàlla moo bëgg yëg ci nit, masama nit ak moroom ma. Waaw.
Wa shakuru nee na bokkul.
Dëgg la.
Nee na ashakiru mooy ki nga xamante ni bu ko Yàlla defalee xéwal mu sant, bu ko defalul xéwal mu jàpp njàmburam. Mais nee na ashakuru nag mooy ki nga xam ne bis ba ko Yàlla gënee xañ Ca lay gën a sant.
ca lay gën a sant. Wa qalilu min ibadiy
Shakuru billahi.
Dëgg la, mi ngoog. Li mu doon wax lu am solo la. Waaw.
Yenul balaa yi ba noppi tey sant. Taxamal lil balaa wa kun shakuran wa jud bi nafsi in tuhbib liqaana. Sa jëmm ji na disponible ci jaam yi, boo bëggee mu recevoir la ëllëg. Cheikhu Tidiane ko wax.
Mi ngoog. Kon cant yooyu dafa am solo. Li ngay sant Yàlla mooy dëgg-dëgg ni kat yow Yàlla da ngay toog ba mu yàgg, gis nga nit dafa baax ci moom mu wéet ak boroomam, wéet ak boppam, sangu ba set, julli ñaari ràkk, jàkkaarloog penku bi, mu wut seetu, mu jël teg, mu xool seetu bi, mu ni Yàlla jërëjëf, ndax man kat Yàlla bi ma xoolee seetu bi, xool naa xool, gisuma ci dara loo xam ni war na laa yëngal ba nga may ma ma ñëw fii ci Europe, jox ma kàttan, jox ma wér, jox ma xel, bàyyi fa sama téeméeri morom te defuñu la dara te man defaluma la dara. Yow daal Yàlla, par force loolu dafa war a am. Nit ku nekk war nga toog di wéet ak sa borom di jàngat loolu. Loolu rek sant la. Yonent Yàlla Daawuda dafa ne woon: yaa rabbi kayfa ashkuruka te wa shukri ni'matun laka. Nan laa lay sante? Parce que su ma demee ba war yëg ni war naa laa sant sax, cant daf ci waraat. Parce que boo waree sant Yàlla ba sa xel dem ci rek, Yàllaa la ko defal, loolu sax cant la. Mu ni ko: yaa Daawudu laa na shakarta nii, lott gi nga lott ci sant ma, lott gi def naa ko muy cant. Kon dee leen góorgóorlu ci seen diine, bu leen ko foyee, na ngeen ko bàyyi xel. Dëgg la, Yàlla indi na jàppandal, waaye buñ ci abusé. Yàlla may nañu ay ngant yoo xam ni bu fekkee ni lii amul na lii am, waaye bu ñu abusé ci loola. Mi ngi mel na tariqa bi bare na tey koo xam ni jàpp na ko, ñu war laa jàngloo jawhara, nga sëgg ca 20 salaatul fatiha rek dama la déwén, doo ci abusé. Abusé baaxul. Kon nañu fexe ba diine ji, lu mu xat-xat, lu mu metti metti, soo wàccee na nga lebe woon sa ay bor julli te Yàlla mayoon la ko ndax ngant, na nga ko faye noonu. Ndax amul kenn ci yéen koo xam ni dinañ la deseel 3 euros te doo daw bay bëgg a dee pour ñu fay la sa 3 euros. Koo xam ni buñ la ameelee nga bëgg ñu fay la, boo ameelee da ngay am ngoru fay. Kon diine jàngoo, diine ji nag du question julli kese, mi ngi ba ci seen diggante ak ñi ngeen di liggéeyal, mi ngi ci seen diggante ak xàqu ñi ngeen nekkal ci biir dëkk bi, mi ngi ci seen diggante ak boroom dëkk bi, Mi ngi ci seen diggante ba ci ba ci ba ci ba ci du jeex. Loolu yépp nag, bu leen ni rek Sénégal sore na, Tiwaawan sore na, Touba sore na, Laayeen sore na, sorewu sore nañu. Waaye ki bind Tiwaawan, bind Touba, bind Laayeen, kooku mi ngi fii di ñu dégg, di ñu gis. Loo wax mu xam. Benn jigéen dafa toog, benn waay ni ko, ndaw su yànji, waa ji ni ko, waa ju bare xaalis, ni ko: "Boo ma jébbalee sa bopp, sama genn wàllu alal jépp yaa ko moom." Mu di topp ndaw si ba benn bés ndaw si ni ko: "Bàyyil ba ñépp nelaw nga ñëw." Mu bàyyi ba 3 heures du matin, mu yenu valise xaalisam, ñëw fekk ci ñëw kër ndaw si, fëgg fenêtre bi. Ndaw si ni kokkan la? Mu ni ko: "Mën a diw ñëw nga?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Waaye dama la waxoon bàyyil ba ñëpp nelaw." Mu ni ko: "3 heures du matin jot na, dara yënguwul." Mu ni ko: "Ana Yàlla? Ndax Yàlla nelaw na?" Waa ji tiit daw. Ba mu xëyee la woo ndaw si ba mu ñëw, mu ni ko: "Jaayante na ak Yàlla, téye la, def la ngay sama jigéen te Yàlla tax, lii maa la ko may." Moo tax sama yaay daan ma wax ni ma: "Doom, ñett jafe na muy daje." Ma ni ko: "Ban ak ban?" Mu ni ma: "Ngor mat, bëgg mat, wéet mat. Wéet mat sëkk, bëgg mat sëkk, ngor mat sëkk ak a jafe." Kon na ngeen fonk seen diine ak seen tariqa. Kenn ku ci nekk, tariqa ba nga yor, na nga ko jàpp, téye ko muy sa sowekaay. Gis nga tariqa, alshariatu aslun wa tariqatu farun, fa man lam yaamal bil asli lam yantafi bil far'i. Ñii ni déedéet, alshariatu kay baxrun wa tariqatu fulkun wal xaqiqatu durrun. Sharia bi wax nañu ni géej la, tariqa yi ñooy gaal yi. Gaal nag su nekkee ci kaw géej, am na lu ko tax a jóg. Mooy lan? Mooy xaqiqa, mooy wurus muy wëti, te mooy Yàlla. Waaye téye sa kurus wala nga takk sa njël wala nga takk sa photo pour ñu xam ni yow tijaan nga wala ñu xam ni yow murit nga, bu fekkee loolu rek moo des ci yow, daggal la nga yor, matatoo ko. Wa laysa tazayu subhatin yuctabaru bal ittibaau ma shuyuuxi axbaru. Sa maam Seydi Hadj Malick nee na bu fekkee ni desewoo lu dul jël sa kurus laxas ci sa baat wala nga laxas ci sa loxo pour buñ la gisee ni ci tariqa bi nga bokk, rafet kurus rek moo lay booleeg loolu, nee na daggal kurus ga, bokkatoo ci tariqa bi. Tariqa du xeexukaay, tariqa du lu ñuy soowee. Wurus nga yor, jamaa nga yor, jamaa kenn du ko yor di taxawaalu ci mbedd. Na ngeen fonk seen tariqa yi, xeexe ko kenn santu leen ko, taggante ko kenn santu leen ko. Waaw, làmb ju tëggagul, mbappat mu nekk fii rek, bu la taxee nga jël sa doole jeexal ko fa, bu làmb ji tëggee foo jëm? Làmb ji tëggagul. Seydi Hadj Malick nee na ëllëg la làmb ji tëgg. Ñu ni ko fan? Mu ni sawfa taraa idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaar. Nee na bu ëllëgee bu pënd bi wëree, ñu ni ko waaw, mu ni ku war fas di nga xam, ku war mbaam di nga xam, ku kengatu di nga xam. Ay Malick nee na su ëllëgee la dëgg di feeñ, mais tey dara xewul. Àdduna bu yàqu bii jeex, bon, salte. Nitu Yàlla yi baaxoon yépp, kenn ku ci nekk da ngay dem ba mu yàgg rek nga ñaan Yàlla dem, ndax dootoo fi soxla dara. Def départ volontaire lu ñu fi defati. Na ngeen fonk tariqa yi, jàpp ci. Kenn ku ci nekk, sa maam Seydi Hadj Malick wax na ko, nan la ko waxee Sam?
الطرق كلها إلى الرحمن موصلة مسلكة يا جاني.
Sa maam Borom Tuubaa ni lan?
فكل ورد يورد المريد Loxo ca kaw, لحضرة الله ولن يحيد. Góor gi ne سواء انتمى إلى الجيلاني, loxo ca kaw, أو انتمى لأحمد التجاني, loxo ca kaw, أو لسواهما من الأقطاب، إذ كلهم قطعا على الصواب.
Kon tariqa yaa ngoog. Yéen ñi nga xam ni yéen a yor tariqa Cheikh, Na ngeen xam li ngeen am, te it ngeen xam ni am na lu ñu leen pardonné wul ak lu ñu leen pardonné. Te it ngeen xam ni da ngeen a signé contrat, te contrat ku ko signé da nga koy jéem a matal, ndax ba ñu la koy jox dafa am charte, charte yuy waral ak charte yuy wéral pour nga mën a bokk. Boo ci duggee ba pare nag, jeex na, tënku nga. Kon tariqa boobu da ngeen ko bàyyi xel. Ak sunu métier, métier mi, waay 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 waay, gars yi, métier mi na lew. Mooy lii sëriñ bi wax, nekk cim sàq di ca dund te bëgg caa bëgg a lakk sàq ba, ah, du sotti. Gis nga, dafa am loo xam ne dañ leen ko tagge ba pare, yéen sénégalais yi, bu leen ko yàq. Gis nga fi mu toll nii, tubaab yi, boo nee africain yi, wallahi nga ni beneen, maa ngi nekk beneen bu dul sénégalais, dañuy tiit. Mais boo leen nee sénégalais, seen xel dafay dal, parce que dañuy xam ni sénégalais yi dañu civilisé, dañu jub. Sénégalais yi duñu dugg lu seen yoon nekkul. Sénégalais yi duñu tooñ. Sénégalais yi dañu nàngam. Way woowu nag, bu leen ko yàq mukk. Way wi bu leen ko yàq. Sag la, sag la. Nit du sàggi sagam. Kon na ngeen fexe ba loolu ngeen téye ko. Boole ceeg waxoon naa leen ni leen sama baay daan na wax ni 1 euro bu lew moo gën 1000 euro bu lewul. Gis nga, tubaab bi ngay liggéeyal, bu sa yoon nekk ci moom, kàccoor la, sàcc la, nangam la, sa yoon bu mu ci nekk, loolu bàyyi ko diggante sa digganteem ak boromam la. Mais yow, li war sa diggante ak moom, fexeel ba li ngay def ak moom mu nekk lu leer naññ. Am na, bari na ci ñoo xam ne tey fii, wallahi, seeni loxo wayjur mi ngi ci seen dikk fii. Seen alal yu bare, seeni wayjur ñoo ko wut, dimbali leen ko, jël seeni tool jaay, wala ñu jël seeni terrain jaay, wala ñu jël seen mbay jaay, wala ñu jël seeni natt joxe ko, jox la ko nga mottali dem jënd visa pour ñëw fii. Bu kooku jëlee la mu am ci lu lew, indi la ba fii, ngay wut lu xaram di ko ko bëgg a fay, foo jëm? Kenn du jox sa kilifa lu xaram. Nañu fexe ba rafetal ko. Bi ci topp mooy seen daayira, bokk ndey bokk baay. Gis nga, du ngeen ay noon. Bés bu ne ma wax ni, gis nga fi mu toll nii, réew mii fii ñu toll nii, dama ko daan wax, gaay yi di ko weddi. Man nee naa leen, su ma nekkee Tiwaawan, ñi sant si ñooy samay kilifa, mais bu ma génnee Tiwaawan, ku ma dajal may sa kilifa. Du ma nangoo topp ci ginnaaw ki damaa topp mag ñi bay bëgg a dee, lànk naa nag di toppati ci kenn nag. Il faut mu leer. Na ngeen bokk ndey bokk baay, te xam ni ki leen boole mooy Seydil Hadji Malick, te mooy àll bi. Te Seydil Hadji Malick kenn mënu koo xar def ko ñaar. Loo mënta xar, da nga koy bokk mu rafet. Gaa yi, jiboo leen, kenn ku ne ci biir saal bi na nga joxanteeg sa moroom loxo, ni ko baal ma xaq te Yàlla tax. Baal nañ, baal. Jërëjëf, jërëjëf.
Mi ngi ci tëj mi. Ñu ngi ñaan mbooloo mi yëpp it nu gën a ànd ak dal ak dégloo, ndax li sëriñ bi wax ci taalibe, loolu moo fi nekk. Bil amali tasilu lil jinaani, waaye wa bi adabin nag tasilu lir rahmaani. Maamam Cheikh Seydi Hadj Malick nee na jaamu Yàlla mooy maye aljanna, waaye teggin nag mooy maye am Yàlla. Kon nag noo ngi ci tëj mi, ñu ngi ñaan mbokk yi nu gën ànd ak dal. Am na ñu nu fàtte woon tudd, daayira Villanova, soxna Aysa Gay, nu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko ndokkeel, di nuyu it soxna Alxaaji Sumbulu Saaxo, moom it daayira Villanova, nu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar. Ñu ngi nuyu it daayira Rubi it, leen nuyu, leen ziyaara, di nuyu it Alxaaji Gasama, moom moo fi teewal it sunu waa kër maam Cheikh Abdul Qadir Jilani, moom it nu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar. Kon nag dañuy bax sëriñ bi mu tëj ñaan, su noppee it nu xool ziyaar bi nu ngi koy organiser, incha Allah taala. Kon nag si Malick, bismillah.
Bu ko defee, Tabaarakallaahu, nuyoo googu nag, baaloonte ak boobu, bu mu nekk rek mu yem ci saal bi nii, na nekk lu dëgg ci ñun, te ñu bàyyi noonoonte yi, te yi xew ci daayira yi ñu fexe ba génne ko ci. Te loolu foo dem fekk ko fa. Te bu fekkee ni ñun li ñuy liggéey yépp mooy intérêt Seydil Hadji Malick, intérêt tariqa bi, intérêt diine ji, kenn ku ci nekk war na ci gis boppam te bañ ko war a féetale ci boppam. Mais bu demee ba nga xam ne intérêt personnel dafay dugg, loolu mooy indi jafe-jafe yi. Moom laay nettali bërki démb, sama daayira bopp di al mustarshidin wal mustarshidaat. Dama ñëw, waa ji mu ni ma ñoo ngi bëgg nag suñu responsable moral nga ànd ak moom, xaw ma lan. Ma ne ko déet, déet. Mu ne ah. Ma ne ko dootul responsable moral bi. Mu ne ko ma ne leen al mustarshidin wal mustarshidaat, man Habib Sy léegi may responsable moral bi. Serigne Moustapha mooy baayu daayira bi, waaye Serigne Cheikh mooy maamu daayira bi. Ma ni ko dafa am loo xam ni dafa am lu ma ci dal. Bi ma demee ci université Ramadan bi, dama ñëw ci sa mbàppa, dafa ni maa ci nekk nag. Mu ni ma def nga lu rafet de. Ma ni ko waaw waaw, jërëjëf si. Mu ni ma kontaan naa ci trop. Mu ni waaw. Mu ni ma waaye bu ko damoo de. Ma ni ko waaw, ah aha. Mu ni ma bu ko damoo de, baa defoo ni yaa am jàmbaar, billaahi barke tariqa bi. Ma ni ko ah, lu tax? Mu ni ma xam nga kan mooy sang? Mu ne ko waaw. Mu ni ma Moustapha mi nga fekki mooy sang. Mu ni ma parce que da nga ko bett te xamul loo indi, mu nangu accepter sa bettaangi ci moom, jël lépp denc ko, fàtte ko, ñëw recevoir la ak ñaari loxo. Mu ni ma kookoy sa sang. Mu ni ma si. Ma ni ko waaw. Mu ni ma gis nga boo ma tàgg woon rek musiba am. Gis nga lu baax. Mu ne waaw. Mu ni ma da nga koy def ba pare rendre compte sa kilifa. Mu ni bu ngeen fi nekkee di dof doflu ba nekku leen benn, yéen ñi war a toppe toppewu leen, ñi leen war a topp duñu leen topp mukk. Kon ñi ngeen war a fekki fekki leen, ñi ngeen war a topp topp leen. Kon ñun daayira yi nañ fexe ba góorgóorlu. Ñépp a war a nekk ci musiba ci daayira ba mu des waa Europe, parce que fii su fi yooxu jibee, sa mbokk rek moo lay mën a wallu. Tiwaawoon sore na, Tuubaa sore na, Njaasaan sore na, feneen sore na. Waaye tey boo yooxoo, benn tubaab moo ma ko waxoon, moo ma ni boo yooxu looy wax? Ma ni ko au secours. Mu ni ma di nga yàgg kenn du la secourir. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dañuy defa ni da ngay kaf. Mu ni ma nit bu lay secourir te xamul ni lam lay secourir bokku ci yoonam du ci nekk. Ma ni ko léegi nooy def? Mu ma da nga naan au feu. Boo nee au feu, ñëpp lay wallu si, ndax dañuy defe ni lakk ga bu yemul ci yow day yaa ak si ñoom. Ah, kon ma ni ko kon nañu fexe rek ba nekk ay nit yu nite. Xam nga nit nit baax na, mais nite baax na. Xanaa xamoo ni nitee ngi baax ba ci dof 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 dof. Loolu laa daan wax gaa yi di reetaan. Ma ni leen dof bu dofe sax moo gën dof bu dofewul. Waaw, ma ni leen dof bu dofe, nitu Yàlla bi dafa am benn dofam. Xam nga këru sëriñ si boo demee di nga fa fekk ay façon bu ne. Sëriñ bi nag dafa am benn dof boo xam ne moo nekk ca biir kër ga, mais taalibe yi dañ koy beddi nele lañ koy teg, duñ ko wax ak moom sax, di ko mere. Moom itam mu jàpp njàmburam rek. Góor gi nangu na ko, accepté na ko, moom it mi ngi toog ruqam. Ba benn bés góor gi toog di waxtaan nii rek, di waar ay nitam. Benn waaye ndekete mi ngi ci biir jataay bi, moo gën a dof kaay leen dof te kenn xamu ko. Ndeke ni muy randatoo nii di jege sëñ bi, di jege sëñ bi, dégg sëriñ bi waaraate, gaa ñi di yooxoog di daanu. Mu ni kii daal damay bala maa xam ni lii gaa yi di def ay dëgg la wala du dëgg, il faut ma xool ndax góor gi am na xam-xam. Moom dof bi de. Ndekete xam nga booba mag ñi bu ñuy dem ñi ngi yor seen jaasi yooyu ci seen pooj. Ndeke mi ngi yor jaasi ji, kenn gisu ko. Mu jékki-jékki rek ni bërët jóg, gaa yi defe ni dafay daanu daanu xaal ak yooyu ndax li góor gi wax. Mu ni bërët jóg rek rocc jaasi ji rek teg ko ci doq sëriñ bi, ni ku yëngu rek ma cor sëriñ bi.
Gaa yi ni tekk. Mu jékki-jékki ni leen faf leen sëgg sax, sëgg leen, ñépp sëgg. Mu ni sëriñ bi nag, yow leen rek laa lay laaj, boo ma ci tontuwul tey jii moom. Sëriñ bi ni tekk rek, looy laaj? Mu ni quoi, yow sax sëriñ, wa man sama jaasi ji ma la teg nii sax faf, bi gën a gàtt daal mooy jaasi ji ma la teg sama baat, ci sa baat bii. Waaye jaasi ji moom su ma ko tàngaloon ba mu tàng, ma jël ndox sotti ci, mu ni cas cas jooju, ndax jaasi ji la wala ndox mi? Ah. Xoolal, ndekete dofu sëriñ baa ngi koy dégg. Dofu sëriñ bi di yoot, di yoot ba féete sawaay gannaaw, ñëw rek ab bu kaabab gi réel, jaasi ja wadd, mu ni ko këfit te ni ko yow tam dinaa la laaj, bi ma la mbéjee, tar ji mu def sa lex bi la wala sama loxo bi? Waaw, waaw. Mu départ. Moom laa doon nettali suñu gaay yi ca Tiwaawan. Ma ni leen dof bu dofe baax na. Mooy la gaay yi defoon rek. Boo demee fële ca Fatick, am na benn centre boo xam ni ñu seen xel yi di ki wàññeeku, foofu lañu leen di yóbbu. Bi gaa yi demee ba dund bi metti, dañu ni gaa yi léegi nañ wàññi dof yi, mais pour ñu wàññi leen foog ñu tester leen. Léegi dañ leen di tester, ku tane ñu génne la. Dugal leen ci benn néeg di woo kenn par kenn, jëkk a woo benn dof. Ah, Modou, na nga def? Maa ngi fi rek. Waa kay ndaw. Wala Sall, ëpp naa def. Yii Sall moom du ma ko wax. Waaw, te ma ni Jóob boog. Wala Njaay daal. Bay daam ne mu daal di woo kenn rek mu ñëw. Waaw, na nga def? Ça va, alhamdulilah. Na nga def? Waaw, nag affaire yi maa ngi fi rek waaye. Bon, dañ leen a bëgg a bàyyi nag. Mais xam nga foog ngeen def test. Mu ni waaw, saa yi kontaan. Ah, bëggoon leen a laaj rek, bu ñu leen laajee, bu fekkee ni kii ngeen, at mi ngeen, ngeen bàyyi. Mu ni baax na. Waaw, looy laaj? Waa ji xool xool, gis ni nii rek, gis benn orange ci wetam, daal di jël. Ni ko orange moom lu muy jariñ? Mu ni ko orange? Ah, orange kay xanaa xolli te lekk. Mu ni ko ah, waaye yow mii moom tare nga di, yow daal ndibal ñibbi. Sa waay génn, au lieu mu ñibbi, mu dem di tàggu moroom yu dof ya. Ñu ni ko waaye foo jëm? Ñu ni bàyyi nañ ma. Deuxième bi, gars yi ni ko léegi nag yow foog nga wax ñu sa secret. Mu leen man damaa dem ñu may laaj ma leen xolli te lekk. Yii deuxième bi yàkkamti, troisième bi yàkkamti. Ñu woo Mor, Mor ñëwal, na nga def? Maa ngi fi rek. Téléphone lu muy jariñ? Mu ni xolli te lekk.
Sëñ bi.
La bay.
Li ngay wax amoon na dalal xel. Waa dalal xel. Dafa am ñaari dof yu leen sonal. Waa ji bu ñëwee di leen pikir si rek dañ koy sonal. Mu ne man daal ñii dinaa ci wut solution, dinaa leen génne. Mais bala ma leen génne dinaa leen defal test. Woo kenn ki. Ni ko dama bëggoon nga génn, mais dama lay laaj ñaata façon oto ñoo am. Mu naan ko waaw, oto day am na sept places, am na Mitsubishi, am na Toyota, am na Range, am na lim xeetu oto yépp. Ñu ne ko ah, yow de moom, yow moom wér Tabarkalla, mën nga dem.
Tabarkalla.
Woo ki ci des, Ablaye, mu ni waaw, na nga def? Alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm? Maa ngi ci jàmm. Ñaata façon nag moo am? Mu ni ko waaw, comme ni ko sama waa ji waxee rek, nag am na Toyota, am na Mitsubishi.
Nagu Toyota day bu ko defee rek ngeen di gën a fonk di jàppalante, social bi ngeen gën ko bàyyi xel, di dimbalante. Kenn ku ci nekk di dimbalante ci seen biir, Te daayira yi nag, bu leen ko foye. Yéen ñi yor daayira yi, na ngeen xam ni daayira yii ay gor yu baax ngeen jiite. Bu leen abusé ci seen ay bëgg-bëgg ak seeni ay pas-pas. Nit nax ko ci pas-pasam dafa yomb. Kon na ngeen fexe ba taxawaat, xoolaat daayira yi, xoolaat fédération yi, xoolaat coordination yi, xool nan lay doxe, génn intérêt personnel yi seen biir, waxtaanante, kenn ku ci nekk la ngay wax muy dëgg ci yow, ngeen wutal ko ay yoon. Loolu mooy dëgg. Su dul loolu, dañuy dem bàyyi leen fi. Da ngeen dem ba daayira yi dafay tas, te loolu jaru ko. Ñu fexe itam ba ngeen dimbale ñu njaboot yi. Bés bu ne ma insisté ci xale yi fii juddoo, na ngeen fexe ba jël ci moodu moodu yi nga xam ni jàng nañu, ngeen fexe ba jël seeni doom jox leen. Individu boo xamul, xamoo fu mu jógee, nga jël sa doom mu lay jàngalal, dina la yaral yar boo xam ni doo ko bëgg ci sa biir doom, te ku la jàngalal yaral la. Kon bu fekkee ni tey sëriñu daara ba murit la, yéen tijaan ñépp jël leen seeni doom yóbbul ko. Bu fekkee ni tijaan la, yéen murit yépp jël leen seen doom yóbbul ko. Bu fekkee laayin ba noonu, ku mu mën a doon na nekk sénégalais bu wér boo xam ne la muy def xam na ko, ba ci yéen mag ñi sax ngeen dem jàng fa. Ma tëje nag ci soxna yi, yal na Yàlla fay leen. Kontaan nañu ci yéen. Gannaaw Yàlla, mbooloo mu ngeen dem, su mbooloo ma taxawee sax dëgër, yéen la. Dara manqué wul, togg yi lépp mat na. Yal na Yàlla rafetal seen lépp, Yàlla barkeel seeni sëy, barkeel seeni njaboot. Ñi ci amul boroom kër ba lay déwén, yal na ñu am boroom kër. Ñi ko ci am, yal na Yàlla bàyyi leen ak seeni boroom kër. Ñi bëgg doom te amaguñu doom, yal na Yàlla may leen doom. Ñi ñu téye seeni këyit te xamaguñu fu ñuy jaar, ñu nanguwaat ko. Noonu ñuy waxee kaare ga naka kaare gaare kargaar.
Non, Dénégar.
Tenegaare.
Dene dene.
Denegaar.
Waaw, mooy bu ñu rejeté.
Bu ñu rejeté Dénégar. Ok, yu ñu Dénégar daal, yàlla nañuy delloowaat yépp ba kenn ku ci nekk ñu accordé waat la. Ñi amagul pexe yi mën a dugal, yàlla na Yàlla ubbi leen buntu xéewalu ba ñu am gaaw a am pexe mën a dugal. Ñi amul contrat am contrat. Ñi am contrat, yàlla nañu leen fa Yàlla dimbale ba foofa gën ci ñoom tamu tamu sax. Ñi bëgg a am xéewal ba dem màggali gàmmu ji, yàlla na Yàlla indi leen xéewal ba ñu màggali gàmmu ji. Yàlla na Yàlla fay leen. Sëriñ bi, ñun taxuñu ngeen ñëw fi, taxuñu ngeen toog fi, te ku ne saal bi xat na, toogaay bi yàgg na, te ñun suñu jëmm taxul. Ki tax ngeen toog fii ci saal bu metti bu xat bii ak taxawaay bu metti bu toogaay bu yàgg bii, te mooy Seydil Xaaji Malick, yàlla nañu wutu ci yéen, fayal nu leen. Ngeen yëg ni ñun suñu xol sedd na trop. Yàlla na Yàlla fay leen. Kontaan nañu. Juziitum xayran wa kufiitum charran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran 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 nasran. May ñaan rekk benn ndimbal. Dama am ñaari ndimbal yoo xam ni dafa gàllu sama kaw. Bii dañ fa am benn mbokk moo xam ni dafa nekk ci diggante xarala, mu dem ba yaakaar jeex ci moom, mi ngi ci kaw lal ci hôpital, ñu di ko wutal ndimbal lu ko delloo dëkk ba. Mu am ci ñun yaakaar, ñu bëggoon fii ñu toog itam. Léegi Mouhamad si lay déy ma beneen mbokk moo xam ne tey dañoo waroon a jël suñu lépp jox ko. Ma bëggoon ñaan ci mbooloo mi rek, lépp lu waaye am, te bu ma kenn jox nag ay pesete. Kuy def ci wàllu Yàlla da ngay néeg, parce que booy dóor, booy def ci wàllu Yàlla, dafa mel na bal boo jël di ko sànni ci miir. Lu bal bi gën a sens, noonu lay gën a delloosee ci yow. Te waxoon naa leen fii daaw diggante Ali ibn Abi Talib ak Fatima, waxoon naa leen la ca xewoon, du nettali woon naa leen ko.
Ah, fàtte ma fàttali leen ko. Waaw kay, gis nga, xam ngeen Fatima mooy kan? Mooy doomu yonent bi. Ali nag mooy rakku yonent bi. Ci jamonoy Muhammad, xanaa ñooñu dara jombu leen. Ñu dem ba amuñu dépense, dara tàkkul seen kër, cin tàkku fa, amuñu lu ñu dunde. 3 fan lekkuñu. Ñu dem ba sonn loof. Fatima ni Ali: "Bàyyil ma dem ci sama baay Rasulullahi, ma wax ko ko." Mu ni ko: "Dimbale ma rek, bul dem, bàyyi may ma ma wut ay pexe", parce que saxaaba yi, Ali moo ci gënoon a ñàkk doole ci alal. Ñu ni déet na waay rek, Fatima ni Ali: "Jëlal sama ñaari sër yii, lew na ma doom, nga yóbbu ko ca marché ba, nga jaay ko fa, loo ci am ñu def ko ci biir kër gi." Ali Ibnu Abi Talib xëy dem ca marché ba di jaay ñaari sër yi. Sër bu ne ñu fay ko ci 3 dërëm, muy 6 dërëm. Mu dajale xaalis bi, dem ba di ko bëgg a def ci gafakaam, juróom benni miskin kar ko, ni ko: "3 fan a ngi nii lekkunu, gisunu Muhammad. Buñ ko gisoon suñu aajo faju, te yow yaay rakkam, ñu xool la rek suñu xel dal." Mu xool leen, wàññi leen, ñuy juróom benni nit, te li mu yor di 6 dërëm. Mu ni ci xelam: "Ñii su ma leen joxee 6 dërëm yi, dinaa tas yaakaaru Fatima. Jox leen ko, dem ca kër ga, xaw ma lu ma koy wax." Neel benn. Mu ni: "Ñii su ma leen xañee lii, su ma dajeeg Yàlla ëllëg, dajeeg Muhammad, lan laa koy wax?" Xam nga nu mu def? Mu ni: "Am Yàlla, Yàllaay buur, ñàkk Yàlla, Yàllaay buur." Daal di jël 6 dërëm yi, ku nekk mu jox la dërëm. May ma 2 minutes rek, xoolal, may ma 2 secondes, toogal noonu, toogal, toogal 2 minutes rek. Dama bëgg ñu déglu bu baax li may wax nii. Gis nga, mu jox leen ku nekk dërëm, wëlbatikook jaaxlem, bëgg a ñibbi, ni nag lii fan laa koy waxe? Dem ba ci yoon wi rek, benn waay kar ko, yor gëléem, nu yoon teeg moom. "Ah, kii doo Aliyu waay?" Mu ne ko: "Aha kay." Mu ne ko: "Man de xamoom, waaye xam naa la, xam naa ni yaa rakk yonent bi." Ali ni ko: "Sa gëléem gi gën a rafet." Mu ni ko: "Dama ko doon yóbbu marché di ko jaay, waaye dafa lamb. Doo ñëw ma jaay la ko?" Ali ni ko: "Aw ma njëg, bëgg naa ko waaye aw ma njëg." Mu ni ko: "Kaay ma lebal la ko, xam naa ni boo may leb di ma fay." Ali ni ci xelam: "Ndax Yàlla su ma ko yóbboo teg ko ci loxo Fatima, bu ëllëgee ma ñëw jaay ko ci marché bi. Ñaata nga ma koy lebale?" Mu ni ko: 60 dërëm. Mu ni ko: "Indi." Mu dox tuuti, benn waay di daw, hé hé hé, mu taxaw. "Waaye saway, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi rek." Mu ne ko: "Waaye sa gëléem gi jaayu la waaye?" Mu ne ko: "Déet, léegi lañ ma ko lebal." Mu ne ko: "Ma dama doon dem marché, ñu ni ma lalli nañu. Waaye dimbale ma rek, ndax man gëléem rek ma fa yóbbu woon, waaye jaay ma ko waay." Mu ne ko: "Kii de léegi lañ ma ko lebale." Mu ne ko: "Lu ñu la ko lebale?" Mu ne ko: 60. Mu ne ko: "Tegal naa la ci 60 muy 120, ndax ma mën a jël gëléem gi." Mu tegal ko ci 60 muy 120, nangu gëléem go yóbbu. Àll yi di dem ak 120am, ñëw bay dugg këram, ka ko lebaloon gëléem ga ni ko: "Ah wa Ali, yow?" Dajewaat ak moom: "Ana gëléem ga ma la joxoon?" Mu ni ko: "Jënd nañ ko." "Baa naxuñu la?" Mu ni ko: "Déedéet." "Loo ko jaayee?" Mu ni ko: 120. "Ana sama 60?" Mu ni ko: "Mi ngi nii." Mu ni ko: "Am." Ñu kiitoo. Mu dugg ci Fatima, gaawantu rek yeesal njàppam, ni ko: "Jógal ñu dem, jataay amul." Lu xew? Mu ni ko: "Lii mun duñ ko fi waxe, nañ dem ba ca sa kanamu papa Rasulullahi." Nettali Fatima affaire bi, ni ko: "Nañ dem, nañ dem ñu nettali ko yonent bi." Dañoo jub Rasulullahi rek, muy reetaan, ni: "Xanaa gëléem gi leen indi?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Léegi la Seydina Jibril wàcc, indil na ma aaya bi, wax na ma affaire bi. Gis nga 6 dërëm ya nga saraxe?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Moo tax Yàlla yónni Seydina Jibril, mu indil la naaqatu saalix. Gëléem googu naaqatu saalix la, aljanna la jóge woon." Mu ni ko: "Gis nga ki la lebal gëléem gi?" Waaw. Mu ni ko: "Jibril la. Xam nga ku ko jënd ci yow?" Mu ni ko: "Dee." Mu ni ko: "Mikaayil. Kala ko fayeeku du Jibril, Azrafil moo ko fayeeku.
Léegi la Yàlla wàcce man jaa bil xasanati falahu ashru wala ushru amthaliha wa man jaa bi sayyi'a fala yujza illa mithlaha. Daan ni ko 6 dërëm nga joxe woon, ñaataa ko dikkal? Ah, 60 ko dikkal. Ku def ci Yàlla benn te Yàlla tax, Yàlla fay la lu ko ëpp. Moo tax dee leen def ci wàllu Yàlla, te dee leen jékki-jékki di yónnee Sénégal, di saraxe, di maye, di téléphoné seeni wayjur, di leen bégal ci seen bopp. Kumpa bañ a am seen diggante. Gëj a déggoo baaxul, gëj a déggoo dafay indi kumpa, kumpa dafay indi musiba. Dee leen woote di wax fu ngeen toll, bu ngeen amee woote leen, bu ngeen ñàkkee woote leen, ndax seen woote yooyu ci la lépp xaj, ci la lépp nekk. Kon continuer li nga doon def. Bu ñu laajalee kooku ba pare, ñu soog a ñaan, bàyyi gaa yi ñu ñëw ñu joxante loxo. Suñu waa Asfiya yi, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci profito di sant équipe bi nga xam ni moom la fi Maam Umar yabal. Maam Umar suñu rakk la, suñu xarit la. Tey fu xadara bi toll ci information, ci ñu xam ko bu baax a baax, donte la xamoon nañ ko, waaye tey léegi dara réeratul luy xew ca xadara ba, ndax gannaaw Yàlla ak Asfiya yi. Kon ñi ngi invité ñépp ñu xam ni suukar sa suukar loo daan defi ci yëfu jàmbur, tey am nga ko sa yëf. Ñi ngi leen di yóbbante ak cant, di leen sant yéen ñi nga xam ni yéen a fi ñëw wuutu ko fi. Yàlla na Yàlla fay leen. Ndooy mii ma nga jóge ba Italie ngir Yàlla ak bés bii rek. Tabaarakallah, yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla taxaw leen.
Joxe loxo rek jàll. Butéel yi, kurus yeeg yëpp, nan nu ci dimbali rek, nu dugal lépp ci biir ñaanu sëriñ bi rek, mu taal cocktail bi incha Allah, mu fi tàkk ba déwén ak jàmm incha Allah taala. Loolu daal nañ ko bëgg organiser, mbokk yi, ñu dimbalee nu ci loolu, ndax li des temps bi moo bareetul. Kon nag si Malick nga def ñaan gaa yi yéene aajo yëpp rek incha Allah taala. Sëriñ bi nee na na ñëpp defaru ba jekk. Kon nag bismillah. Sëriñ bi nee na dafa bëgg kenn ku nekk def astaghfirullaha ñetti yoon. Bu nu noppeen def laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim ñetti yoon. Bu nu noppee nu def laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah ñetti yoon. Bu nu noppee nu jàng fatiha ba ci nasta'iinu. Bu nu koy jàng nag nu gëmm. Bu nu yeggee ba ci nasta'iinu, foofu nag nañuy dugal soxla yi, dooraa di xippi àggale fatiha bi. Dañuy jàng fatiha ba ci nasta'iinu daal di gëmm. Bu nu ñëwee ci nasta'iinu nag xippi dugal aajo yi nag daal di yegg. Bu nu ñëwee ba ci nasta'iinu bi doo xippi, dugal aajo bi ba pare nag dooraa di xippi yegg. Booy wax sa soxla ci nasta'iinu doo xool, da ngay gëmm ba wax sa soxla dooraa di xool, dooraa di yeggale fatiha bi. Kon nag fatiha bi ba ci nasta'iinu da ngay gëmm ba wax sa soxla ba pare nag dooraa di xippi yeggale fatiha bi.
Nu teg ci juróom-ñeenti yaa latiifu. Bu nu noppee ni def ci yaa shakuuru juróom-ñeenti yoon. Yaa muiinu juróom-ñeenti yoon. Yaa razaaqu juróom-ñeenti yoon. Yaa xafiidu juróom-ñeenti yoon. Ku mën ayatul kursi yu nga teg ko ci. Ku mokkal qul huwa allahu ahad nga teg ko ci. Ku mokkal falaqi nga teg ko ci. Ku mokkal naasi nga teg ko ci. Ku mokkal alam nashrah nga teg ko ci. Inna anzalnaahu ku ko mën nga teg ko ci. Li ilaafi qurayshin ku ko mën nga teg ko ci. Sëriñ bi nee na ñëpp jàng salaatul faatixi, ñun ñëpp ku koy jàng rek na gëmm, wala salaatu ala nabi boo mën, waaye nga gëmm nag boo koy jàng, te bul xoolee ba sëriñ bi ni nanu xoole. Ku jàng sa salaatu ala nabi boo mën wala sa salaatul faatixi ba noppi, boo koy jàng na nga gëmm te bul xoole lu dul sëñ bi nee na nu xoole. Xippi leen. Amin ya rabbal alamin. Nu nangu ñaan, sëñ baa ngi ñaan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Amin. Ñu yéene waale ko ci moom it, Yàlla bàyyi ko fi mu ànd ak wér.
Amin incha allah.
Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin incha allah. Léegi nag nu ñu yor wàllu organisation bi nu organiser ziar bi rek, nuy ñaan ñëpp nag nu ànd ak dal.
Woon woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon woote kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon woote kon nag wuy ji
Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm. Ku am góor gu mel nii ci réew doo gëlëm.
Tiwaawan a woote, kon nag wuy ji leen. Ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm.
Téeméeri lu gàmmu Tiwaawan la am. Téeméeri lu gàmmu
Tiwaawan la am.
Téeméeri lu gàmmu
Tiwaawan la am.
Téeméeri lu gàmmu
Tiwaawan la am.
Borom parasol baa ngi am nay ngërëm. Nu ñaan buur bi Yàlla mu dolli mayam.
Tiwaawan a woote, kon nag.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.